Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire.
Ñun bu ñu nekkee ci parti bi boobaak léegi di xeex guddeeg bëccëg bëgg président Macky Sall, kon waa Touba am na loo xam ne buñ ko gisee ñun ñu daan xeexal Macky Sall, kon day mel ne parti bi buñ la xasee am rek jeex na, ñu ngi wuti keneen. Te loolu sax du maanaam du lu rafet.
Mënuñoo téye responsable daal.
Non, mënuñu ko. Yow yaay daw, yaay daw ba dagg. APR dañuy def yaay daw ba dagg, yaay daw ba xoox, boole ko ne ñu bëgg laa jàpp otage. Boo amee lu la naqari doo ko fi waxee, doo ko fi defee, doo ko fi waxee, doo ko man xoolal ginaaru kenn nenu ma. Te fii otage du fi bonde sama wet. Otage laa jàpp, otage du fi bonde. Man ku ma bëgg xoolal, ku ma bëgg lëmbi ci parti bi ma lëmbi la. Nëga ni tey jii am ma kilifa ci parti bi fii ci Touba. Parce que mais ba ma gisee ma naan mouvement Ànd Falaat Macky, kan nga fi gis? Nañ ma dimbalee ngir Yàlla sarax, dañ ma xoolal loolu bu ñu ma ciy doon dañ ma koy sarax. Maa fi taxoon jàppale fi président guddi bëccëg. Élection yi tey ñoo ngi ci ñaata fan?
Léegi campagne bi jeex na.
Campagne bi jeex.
Campagne bi Xam nga ne élection yi dimanche bi di ñëw la.
ba tey may wax ak yow. Ma ne la, campagne bi léegi mu jeex. Troisième jour campagne laa defoon point de presse. Wax sama taxawaay ci parti bi ni dóoratuma fayatuma, dafa am loo xam ne dafa ëpp.
Loolu kay boo ko waxul sax ñun xam nañ ko.
Mais déggoo bi la.
Parce que campagne bi tàmbali ba nëgë ne gis ñu lu toll ne président mouvement Ànd Falaat Macky, Serigne Abdou Lahad Mbacké.
Moo tax parti bi bëgg ñoo gañe. Moo tax Yewwi Askan Wi démb Ousmane li mu fi def def ko. Ousmane li mu fi def démb moo tax mu def ko. Ñëw lëmbe fii yëpp, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, nit ñi ñëw safoo ko. Dëgg ko.
Tasaare dëkk bi dem yoon.
Te kenn fakkasalu ko. Parce que dafa ñëw ca na mu war a ñëwee.
Amul adversaire ci dëkk bi.
Non, gisu ko.
Day mel ne kon Daf mel ne démb.
Gisu ko.
ci campagne bi la bokk.
Déggoo li ma la Dafa xuus Ousmane Sonko.
Mais daa mel ne benn coalition rek moo génn démb.
Ousmane Sonko dafa ñëw xuus jàll.
Nu mu ko neexee.
Lim def, lim am démb fii. Ousmane démb bu tëddee day nelaw. Dafa waroon a ñëw am ñoo xam ne dañuy taxaw affronter ak moom, mais mu ñëw xuus jàll, fekk fi ay gars yoo xam ne maanaam mën naa ne leen tudde sax presque ay góor mbootaay.
Dañoo waaf.
Non, dañoo waaf, waafuñu ndànk. Léegi Macky Sall bu fekkee am na ay homme d'affaires yu ñëw ne ko Touba ñoo ko xam, Touba ñoo xam nit ñi, ñoo xam ñaata, fekk na am na ñu bëgg a joggi tànk nëbbu leen. Ah, andi yeneen seen façon modèle yi nit ñu ñëw taxaw ne ñoo fi baatal campagne. Man loolu tey anduma ci, tey anduma ci ëllëg. Man duma nit koo xam ne damaa ñàkk fayda bay dem di yapar yapar ci kenn naan la doxal ma sama diggante président wala doxal ma sama diggante ak nangam. Léegi boo xoolee li communication dafa yaatu ba nga xam ne li ngay jug di dawee sa essence mbaa nga koy mbaa ngay jëg di dox sa tànk, léegi téléphone lijjanti na ko. Li ma jot ci ay groupe bi WhatsApp yu ma woo informé ma di ma wax seen mer ci nu leen parti bi añale ak nu parti bi doxalee ak ñoom ak ay nit ñoo xam ne seeni kër lañ nekk doon ay famille yu mag, ba tey gisuñu benn responsable Benno Bokk Yaakaar bu ñëw ne leen woote leen Macky Sall, parce que gisuñu ko.
Kon plateforme ku mer dikkal mi ngi bëgg a fees kon fi mu toll nii.
Mais Déggoo li ma la wax, day bëgg a tuuru. Te loolu Macky Sall dana ci xam dara bu nu Yàlla dimbale bu xefee la 30. Macky Sall bu xefee day dikk pire. Ndax day xam ne ñun ay gone lañ nekk ci dëkk bi doon nit ñu influence nag, macha Allah.
Li nga wax ni baaxul ci moom de.
Mais déggoo li ma la wax, nañ fi taxaw naan ànd falaat Macky, ànd falaat Macky, nañ ko taxawoon tey taxawu dëggal suñu bopp ba nga xam ne kenn du fi lëmbi Macky Sall. Noonu la ñuy taxawaan nag wan waxuma wan Macky Sall ne ko nag ñoom mënul mënatuñ, fii lañ mën a yem ak yow, comme mënoo ñoo sagal, mënoo ñoo sagal, mënoo ñoo jàppale, ñoo jël sunu moyen taxaw ne yow la. Ñu dem ba campagne bi ñu xam ne dañoo ne ci législatif, parce que ne ci dernier législatif nga xam ne après dañuy jëmaat ci beneen phase ci Sénégal. Ñu ne ci politique, màgg sa keppaar ci politique, di métier politique. Élection yi mënuñoo def député sagaluñu, dañuy taxaw riposter ak yow. Waaw, dañuy taxaw ni fii lañ mën a yow, te danañ waxtaan ak population bu Touba bi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, bu kenn asaaloo saw carte.
Sénégal News, seen site d'information bi leen di jagleel ay xibaar yi wér te wóor. Sénégal News, informer et instruire en temps réel.